Boo xoolee seen cumul moo tax ñu mën a gagner ay département ba mën a yóbbu gars yi assemblée ballottage. Loolu aussi, les gens l'ont compris, peut-être ils l'ont reporté. Est-ce que ça va marcher?
On verra. Merci beaucoup, président. Ci oui.
Président Lamine Gueye ñëw na ci, c'est-à-dire daf ci bari liste yoo xamante ni si ni mu jàllee. Man dama gëm ni ñi ci ëpp avantage mooy intercoalition bi. Amadou Ba nag moo xam lu tax mu d'accord ak ñoom Guédiawaye ak Tivaouane, mais bu dee fu mel ne Mbacké, maa ngi gis ñu jiitalaat ci listu coalition Pastef bi Cheikh Thioro Mbacké. Ma gis intercoalition muy Taxawu ak Sàmm Sa Kàddu jiital sëñ Moustapha Mbacké. Foofu nag xamul tax mu mat a taxaw muy liste bu Touba bi. Touba, état bi daf leen ameel bor ak Tivaouane ak Ndiassane, Kaolack, Medina Baye. Daf leen ameel bor, lànkoon na du leen fay. Léegi nag ki la amal bor na doo na du la fay, alal jim la war a fayee beggandi, boo jëlee fay sa bopp du ci man dara ndax sa yëf la fayeekul. Cheikh Omar Diagne dafa taxaw ne dañuy jubbanti mbindu mag ñi, jub jubal jubbanti. Mu ne projet bi jubbanti mbindu mag ñi def cee bokk. Mag ñi mooy ñaan? Serigne Touba nga xam ne li mu bind bàyyi ci biir géej, li mu bind suul ci joor gi, li mu bind génnee ba sëñ Blaat wuteel ko kàggu tuddee ko daaray kaamil, xajul ci bopp nit. Te bi mu koy bind yépp amu ci wéttal, ñaar rek la doon wéttalikoo, muy ngëmuk yàllam, muy yàllay kase, ak yonent bi nga xam ne mooy jëwrinam moom Alaaji Malik. Li mu samp ci zaawiya, li mu bind, li mu kañ yonent bi, li mu ko tagg, li mu ko xamle, ba ku ko umpale woon boo juddoo, boo liiree téere moom Alaaji Malik, boo juddoo liir, boo juddoo xàmmee, boo ko liiree rek xam kan mooy Seydina Mohamed. Kooku benn waay ñëw, benn sagaru nit nga xam ne daanaka ci wax lu ñaaw lañ ko xamee, taxaw amut lenn lu mu leen njukkalee lu dul dañoo war a jubbanti seeni wax ci suñ projet bi mooy jub jubal jubbanti. Dama wax lu am solo, dama ne damay xool ba xam Tiwaawoon, Touba, Njaasaan, Kawlax, Medina Baye ak dëkku diine yépp, ndax sëriñ si ñoo fanaan seeni xol wala Cheikh Omar Diagne ak projet Pastef bii nga xam ne projet la boo xam ne da nga koo dégg 10 ans te gisoo ko moo fanaan seeni xol.
Propagande.
Propagande ma.
Très bien.
Solo.
Merci. Damay bañ ñu woo, damay bañ ñu ne, damay bañ ñu ne Parce que campagne lañ
damay fàttali. Damay fàttali bor bi demaguma ci bés bu ñu demee ci campagne propagande, ñun ñëpp xam nañ ñu koy defee.
Campagne nga léegi.
Mais àggaguñ ci campagne, àggaguñ ci, mais li ma bëgg
Campagne nga léegi.
Ñu ngi kii pré campagne.
Waaw, moo tax ma ni bis buñ ci yeggee xam nañ naka la ñuy campagne, waaye li ma bëgg a wax rek mooy Mame Alaaji Malick du fanaan ci xol, Cheikh Omar Diagne ci fanaan.
Très bien.
Sëñ Tuubaa du fanaan ci xol, Cheikh Omar Diagne ci fanaan.
Très bien, on verra. Merci beaucoup. Abou, ci liste yi gis nañ ci également huit yoo xamante ne daal dinañu bokk na ci RV Natangué, Takku Wallu Sénégal ak li nga xamante ne moom moo di Alsar. Genre coalition yooyu yëpp dañoo leen wax ne c'est irrecevable ñu leen pour ñu mën a présenter. En attendant, am nañ benn fan pour dem defaraat seeni ay dossiers.
Dem defaraat ay recours. Waaw, li ci am solo mooy d'abord ma sànq dama juumoon, c'était Magueye Boye, le maire de Khombole.
Oui, Magueye.
Que je tenais à féliciter sur l'éducation. Moom la, mais liste yi, balaa may ñëw foofu, maa ngi jaale Lat Diop depuis sa cellule.
J'ai oublié.
Maa ngi koy jaale waajuram bi mu ñàkk.
Koy masawu.
Liste yooyu nga wax sax, li tax ma tudd ko, ñàkk gis ko ci liste yi daf ma yéem, mais comme sama waaw.
Nekku ci.
Nekku ci. Yéem na ma it te comme nekkuma woon ci coalition bi te gisoon naa ni li ko dal yépp une partie bokk na ci jege ñaaleem ak Amadou Ba, mais comme tey mu ngi woon foofu, fidélité ak loyauté moo koy xaw ma waxtaan yi, parce que man du ma dugg en général ci lu mu wóorul. Waaye li ma doon xaar ci moom, le fait que Ousmane Sonko ko tëj kaso, parce que moo ko waxoon mois de depuis 2022 que bu leen ko teg, su ma ñëwee damay fayu, parce que Lat moo taxaw ca digg pénc ma ne ko ñoom seen der kenn du ko yàq. Loolu moo tax suñu bàyyi Codé Diop, Lat Diop ku dëkk Tëngéej, suñ la nettalee ay histoire maamam ñu wax la loolu. Personnellement, waajuram bu dee ni yëg googu mu yéex a yëg ni doomam ci lii lañ ko téye, te mu xam ni loolu du seen deret, am na lum ci jëlee naqar ba mu am ci cardiaque ba génn ci àdduna. Tey Lat bokkul ci, 4 fan lañ ko nëbb loolu. Bi mu laajtee doomam, di ko laajte, di ko laajte, bañ ko nee nag mu ngi ci kaso, jour boobu si la ñu gëj a si lañ ko ñàkk. Parce que personnellement, ku xam Lat xam li ko jotele ak Ousmane Sonko mooy dugg biir Géejawaay ji ko sàcc moom ak kii Aliou Sall.
Aliou Sall.
Lat Diop ne ko boo fi dellu si waatee jiiñ ma sàcc, dootoo ko defaat.
Daat ko lu ëpp ci loolu. En boobu nag ba tax mu ne moom lay njëkk a defal règlement de compte. Ñu teg ko ci kaso. Te ki ko plainte ñu jaare ci moom ma nga génn, kenn xamul ndax ñëw na wala ñëwul. Doura Baldé ma ca participer, Doura Baldé kenn fuinewul gestion am parce que membre fondateur la woon ca Pastef te moo mujj LONASE. Tey Lat dencul waajuram bu góor te mu ngi nii ci kaso bi tëdd. Donc tey ñu ko koy jaale nag, di ko wax jàmbaar Jóob, jàmbaar, tëdd nga tëdd, toog nga toogu gor, foofu nga toog. Parce que dañ laa tooñ, tëj la, def la règlement de compte. Beneen bi, sa waajur aussi la mu bàyyi ci dereetam, mu bàyyi ko ci ba tax loolu metti ko, pikki ko ci njaboot nga yor, nga jur sa njaboot, yar ko, xam ni gor la. Gis nga bu ñuy saaga gor yi wala ñuy xas gor yi, seen waajur yi leen yar nii lay méttee ci ñoom. Parce que xam nañ lu ñu def ci seen doom yi. Donc ñu koy wax ñu ngi yàlla na Yàlla seral ay yaxam te Yàlla kawel ajanaam. Mais liste bi nag ñàkk présence su Lat, parce que Khalifa Sall bi mu amee tolof tolof yooyu, ñoom Idrissa Seck, ñoom ñëpp dañoo dindi seeni ego, jël Khalifa Sall def ko tête de liste.
De même que Barth, su ma juumulee.
Barthélemy ba mu amee problème aussi nekkoon ca justice ba, ñoom Macky Sall ñii dañ ko investir ak Tanor. Tanor moom la njëkk a wax.
C'est vrai que
Donc absence su Lat Diop ci liste yi xawuma nag.
Est-ce que tu as vérifié?
Waaw, mën
na man liste nationale lay nekk nag.
Vérifier, parce que dans les normes bu doon ni kii la ci kanam la waroon nekk ci Amadou bi pour wan ko ni rakk.
Noonu nañ ko def deuxième fois.
Waaw, rakk, yow yaa tax yéen a tax mu tëdd, parce que fidélité. Parce que bi ñuy dindi Lat Lonase di fa teg Doura Baldé, ay sew-sew la woon pour xeex ko, waaye du woon gestion, parce que il avait réussi sa gestion ba amul fenn fu ñu ko jàpp ci deniers publics. Doura Baldé defi pexeem na si pexeem te kenn waxagul gestion wu Doura Baldé ba tey. Ka ko jàpp moom it kenn xamul fu mu nekk. Mais yàlla na Yàlla delloo siwaat la te buy ñibbisi nag tête haute lay ñëwee. Donc loolu laay wax ci liste yooyu, foofu laay looloo tax ma xalaat liste yi. Beneen bi mooy na ñëpp tàccu résistance bi Bougane réussir. S'il y avait pas Bougane tey, liste yi du demee ni mu demee. Parce que combat bi ñu mujjee tourné, dernier combat bi gars yi mujjee tourné, parce que bi ñuy woo Bougane di ko convoqué, candidat la woon ci liste yi. Defaroon nañ seen liste ba pare, te man waxuma ko, même ñoom seen alliés yi, ñoom Y'en a marre, loolu si souligné nañ ko, ne leen waruñu jàpp koo xam ni day dem élection te mu ngi ci liste yi. Mais bi ñu koy convoqué di ko yóbbu foofu, digganteeg résistance bi mu am ak taxawaay bi sénégalais yi taxaw, société civile bi taxaw, ñoom Babacar Ba taxaw, ñoom Moundiaye, ñëpp laa gis, ñëpp ci jóg taxaw. Ñoom personnellement nag ñii xeexal ko seen xeexu bopp nag, Bougane xeexal ko xeexu boppam moom njabootam, parce que may ñu sax ku ñëw foofu di leen yàpp. Donc loolu tey bokk na ci li ma natt ni dénouement boobu indi na tey la ñu nasoon ca Barth, parce que li ngeen di njëkk a seetlu mooy Barthélémy Dias génnee nañ ko ci liste yi, bokk na ci. Te loolu seeni chroniqueur judiciaire, seeni élément de langage commencé woon nañu jaay Barthélémy Dias bi pour indi ay dossier, pour fàttali nangam, dem ci plateau yépp pour commencer yàq ne nañu jël Bougane teg de côté, boo éliminer Barth, xeexkat baa ngi fa, ñoom antaak ñene ca gannaawam, ñoom Thierno Bocoum ak résistance bi mu wane fi yëpp teg ko. Loolu dama jàpp di ni recul, dénouement politique, parce que élection législative yi lépp c'est politique. Parce que ki bàyyi ki jël datu conseil constitutionnel bi, ñu wax ko avec mu toog denc ko 10 jours, bett leen, jël temps def li muy def. Kon am noon na aspect politique. Aspect politique bi nag moo doon ndax coalition dina am, ndax ñii dinañ mën a daje. Bi ñu dajee nag, l'affaire Barth dañ ko indi ci table bi, ñoom di ko débattre, di ko jaay sénégalais. Mais l'affaire Bougane réglé na l'affaire Barth. Beneen bi ci topp mooy am na leneen aussi tamit lu ñu gisaatoon, mooy.